Tey nag histoire bu yéeme lañ leen andiloon. Ndaka ngeen di def buñ leen waxoon jus bii kat bu ngeen ko naanee da ngeen di delluwaat xale, melaat na ngeen meloon, ndax da ngeen koy naan ak ndax prix biñ koy jaayee dina leen ko jaral? Lii moo nekkoon histoire jigéen ñi nekkoon ci dëkk ba. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën ci jële ay jàngat yu bari. Lépp mi ngi tàmbalee ci benn dëkku village bu ndaw bu nekkoon fii ci Afrique. Benn xale bu jigéen bu rafetoon bu fa nekkoon bu tuddoon Mami. Mami nag, waa dëkk bi niñ ko xamee dépp ni mu toll ba tey noonu la toll. Maanaam moom daal chaque jour day xëy di gën a rafet, di gën a nekkaat xale, masul màgget. Mboolem ñi mu maaseeloon ci dëkk bi yépp léegi ay màggat lañ, ay meer lañ, ndax Mami am na 65 ans, mais moom boo ko xoolee xale bu am 20 ans rek nga koy teg. Loolu nag taxoon jigéen ñi ci dëkk bi yépp soxore woon ko, waaye fuñ toll di ko jëw ak di ko waxtaanee, naan moom lan moo tax du màgget ak lan mooy secret, waaye ñeewoon ko lool ci melokaan boobu nga xam ne moom la nekk. Waaye dañ daan mer tamit bu ñuy gis seen doom yi di bëgg wala di bëggante koo xamante ne nii moom ak seen yaay yi ñoom ñoo maase. Loolu daf leen daan metti lool, waaye mënuñ ci woon dara, ndax Mami góor ñi dañ kaa bëggoon lool, dañ ko daan topp fu mu toll ndax ab taaram, ab jekkaayam. Jigéen ñi ci dëkk bi yépp nag, ku ne di rêver mel ne moom, ku ne bëgg a xam secret ban lay utiliser ngir mel noonu, ku ne daat koy ñee. Ñu doon def lu ñu mën tamit ngir mel ne moom, waaye ñoom daal dañuy gën a màgget rek comme nit yu naturel yi ni ñu mel. Mami nag moom amul kenn, dëkkut ak kenn, amul tamit famille. Moom cundum moo dëkk, kenn xamewu ko kenn tamit, amul woon tamit boroom kër, donte ne ñi ko bëggoon bari na trop, waaye moom daal dafa mel ne faalewu ci kenn, lijjantiwu ci kenn. Dafa mel ne sax koo xam ne dafay vide, maanaam amul benn sentiment bu muy sentir, amul lu muy yëg, xolam dafa wow, dundul woon li nga xam ne moom la nit yi di dund. Waaye loolu teewul woon jigéen ñi ci dëkk bi yépp ñee ko ngir melokaanam wu rafet bi nga xam ne moom la mel, te ñoom xamuñu sax ban secret lay dund au fond. Waaye benn bis Mami dafa def benn tente bu rëy ci buntu këram, daal di fay ranger ay butéel doore yu bëree bëri, daal di déclarer que ne day jaay ay jus yoo xam ne képp ku ko naan rek da ngay delluwaat xale, mel comme moom ni mu mel, te doo masa màggetaat. Waa dëkk bi nag bi ñu yëgee loolu, ñoom ñépp daal di daw ngir dem jënd ji, rawatina jigéen ñi. Waaye Mami li mu doon jaayee jusam yooyu dafa cheroon lool ba nga xam ne ñépp mënuñ ci woon jot, nga xam ne ñu riche ñi rek ñoo ci mënoon jënd. Noonu la ci ay benn benn femme yi nga xam ne yor nañ xaalis daal di dem nag jënd ci jus bi, commencé di ko utiliser. Waaye buñ ko utiliser, mbir mu doy waar daal di xew, ndax dañoo gis mboolem ñi jënd jus bi yépp dañoo nekkaat ay xale comme ay xale yu am 20 ans. Loolu yéemoon waa dëkk bi yépp. Waa dëkk bi yépp tamit di ko coow, ku ne di rêver dem jënd ci jus yu Mami yooyu, ndax Mami dafa déclaré ne jus yooyu moom moo nekk secret, moom lay utiliser, moo tax moom du mas a màgget, mu mel ni mu mel. Ñi nga xam ne yoruñu woon tamit seen xol metti ci woon lool, ñu meroon lool, ndax ñoom tamit bëggoon nañoo jënd, waaye prix bi nga xam ne moom la Mami di jaayee jus am yooyu dafa cheroon lool ba nga xam ne ñëpp jotiwuñ ci. Waaye amoon benn màgget bu tuddoon Rama. Rama nag dafa sonnoon lool, doon souffrir ci sëyam lu tolloog 20 ans moom ak boroom këram, ndax boroom këram bi daf ko doon toroxal fu mu toll, di ko tuutal, di ko xas, teggu ko woon fenn tamit. Fu mu toll rek daf daan xuloo ak moom, di ko toroxal saa su nekk. Rama nag doon rêver lool am xaalis ngir mën a dem jëndi ci jus wu Mami boobu ngir mën a nekkaat xale, ngir boroom këram mën a toppaat ci ginnaawam. Waaye mënul woon fexe ba am xaalis boo xam ne moom la koy jëndee, ndax ñoom seen loxo demewul woon noonu, jotul woon seen ginnaaw, maanaam dañoo pauvre woon. Waaye benn bis dafa xuloo ak boroom kër bi, boroom kër bi xas ko, dóor ko ba mu sonn. Rama nag daal di décider nag ne pare na ngir dem jënd jus boobu ak lum ko man di jëndee jaral nag ko. Daal di mer lool nag. Ci noonu la dajalee ay takkaay yoo xam ne mi ngi ko doon woon ci yaayam, daal di ko yóbbu ca marché ba nag, daal di koy jaay. Waaye bi mu ko jaayee ak mboolem bagage yu am valeur yi mu amoon yépp, taxul mu matal li nga xam ne moom la jus bi di jar. Waaye xelam daal di dem ci benn xaritam boo xam ne mi ngi tuddoon Aïda, boo xam ne dafa riche woon. Waaye xaritam boobu moom veuve la woon, maanaam borom këram dafa faatu woon ci lu tolloog 10 at ci ginnaaw, bàyyi woon ko ak alal ju bëree bëri. Waaye depuis boobu gisaatul kenn ku intéressé wu si moom, kenn buggu ko, kenn faalewu ko, te dem na ba commencé màgget. Mu doon dindu wéetaay bu méttee méttee mét, bu taratar lool ak tristesse bu rëy rëy. Rama nag daal di xalaat que ne bu demee ci xaritam boobu wax ko jus bi nga xam ne li muy def, peut-être dina ci intéressé wu aussi, dina pare ngir jënd, waaye mottaliwaale Rama moomu ngir moom tam mu matal mën a jënd. Noonee la demee ci xaritam bi te mooy Aïda, daal di ko koy expliquer. Aïda tamit daal di kontaan, daal di pare ngir ànd ak moom ngir dem jënd ji, waaye jëndaaleel ko moom.
Noonu lañ demee ca mami ngir dem jënd ji jus boobu nga xam ne moo leen di delloo xale. Ba ñu demee nag, mami daal di leen di dalal, waaye daal di kontaan ci ñëw bi ñu ñëw, mal ne moom daal dafa kontaan ci jaay bi muy jaay jus bi. Noonu la leen jaayee jus bi, waaye daat leen di xamal que ne ngoon ngeen koy naan bu ngeen di tëdd. Daat leen na nag dafa am prix, waaye ñoom digluwuñu woon li nga xamante ne moom la leen mami doon wax, ndax kontaanoon nañ, waaye di rêver, di imaginer seen bopp bu ñu nekkee xale naka lañ war a melaat. Noonu la ñaari jigéen yooyu daal di jëlee jus bi, daal di dem seeni kër, daal di ñibbi. Waaye bi nga xamee ne ngoon jot na, ñu daal di koy naan nag. Waaye liñ koy naan yépp, ñi ngi xawoon a tiitaale ndax xamuñu woon ban effet lay def. Waaye bi ñu yeewoo, ñu gis mbir mu yéeme yéeme, ndax dañoo gis seen yaram yi daal di delluwaat xale, ñu am teint bu liis, seen ras-ras yépp dañ, waaye bi jaww yi ñu amoon yépp dañ, ñu nekkaat xale bu ndaw a ndaw, mel nañ meloon bi ñu amee 20 ans. Loolu nag kontaan loolu la woon lool, ñu kontaanoon lool, amoon mbégte, muy Rama ak Aïda yépp, ndax ñoom ñëpp loolu lañ doon rêvé. Waa dëkk bi yépp tamit commencé nag di leen xool, di leen bàyyi xel, waaye di leen waxtaanee ngir seen melokaan yu rafet yu ñu mujjoon mel. Rama nag daal di commencé nag fas yéene venger wu ci ki nga xam ne mooy borom këram bi nga xam ne moo ko doon toroxal, di ko tuutal, di ko xas saa su nekk ngir melokaan bi nga xam ne moom la meloon. Mu xam ne léegi nag pare na ngir mën a jàmmaarloo ak moom. Waaye borom këram bi mu ko gisee dafa tiit ngir changement bi nga xam ne moom la am ak rafet bi mu rafet ak ni mu delluwaatee xale. Borom këram bi nag daal di xam ne moom amul xaalis bu mu mën a jëndee ci jus bi ngir mën a delluwaat xale comme moom. Mu daal di nag préféré rester ak ki nga xam ne mooy soxnaam si Rama, waaye di ko neexal, pare nag ngir wan ko amour bu mat sëkk ngir mu des ak moom, ndax au moins mu am jabar boo xam ne xale lay doon. Waaye ki nga xam ne mooy Rama dafa profité ci situation bi, jël jëkkëram ji daal di koy def mbindaanam, di ko liggéeyloo liggéeyu kër gi yépp, di ko fóotloo, di ko raxasloo, di ko baleloo, di ko defloo lu nekk ngir rek fayonte ak moom. Waaye yemul woon foofu, waaye daf ko doon toroxal, moo xam ñu nekk ci biti wala ñu nekk ci biir kër gi. Moom daal bàyyiwul woon benn occasion. Loolu nag daf ko doon kontaanloo ngir loolu la doon yàgg di rêver. Nga xam ne dem na sax ba bu daan dem marché, borom këram bi ki nga xam ne moom lañ respecté woon, ki ñu joxoon cër ci dëkk bi yépp, day ànd ak moom ŋàbbal ko bagage yi, topp ci ginnaawam. Loolu taxoon waa dëkk bi yépp dañ leen daan waxtaanee, di leen ruum-ruumee. Waaye xam nañ ne benn côté moom tamit ki nga xam ne mooy borom ko Rama bi, luñ ko def rek dagan na, ndax moom moo daan toroxal ki nga xam ne mooy soxnaam. Waaye teewul nag ñu amoon xolu yërmande ci moom. Waaye ki nga xam ne mooy Rama moom amul woon ci moom benn xolu yërmande. Moom daal mbindaanam la ko defoon. Dem na sax ba buñ nekkee ci biir marché bi, mu koy fompuloo ay dàllam wala di ko defloo yoo xamante ne nii da koy gën a toroxal, di ko gën a suufe. Waaye borom këram bi, lu ko Rama defloo rek daf koy def, ngir moom daal ragal na ñàkk soxnaam si nga xam ne mooy Rama. Loolu taxoon mu nekkoon mbindaanam. Ki nga xam ne mooy Aïda tamit, te mooy xaritam bi nga xam ne moom moo ko mottali woon ba mu mën a dem jënd ji, moom tamit li mu bëggoon am na ko, ndax nekkaat na xale, rafetaat na, waaye nit yëpp dëdmal si ko nag, bëgg ko, intéressé wu si moom. Li nga xam ne moom la yàggoon doon rêvé, moom la manqué woon tamit. Mu kontaanoon lool, mbir mi neexoon ci moom lool, waaye mu daal di nag pare na ngir choisir kenn ci ñoom ngir mën a sëy ak moom. Waaye bañ ci tegee quelque temps, moom dafa amoon lu ko jaaxal lool, ndax dafa mel ne sax li mu yàggoon di rêvé, muy góor ñi bëgg ko, takkaat ko, mu commencé waat di dund vie am comme ni mu ko yàgg doon rêvé, dafa mujj loolu neexatu ko. Maanaam dafa dem ba amatul benn sentiment, bëggatul kenn, intéressé wutul ci kenn. Ku koy wax sax waxu mariage ngir takk ko du la faale, day mel na sax da nga koy fatt ak wax yooyu nga koy wax. Moom nag loolu jaaxaloon ko lool. Ci noonu la xalaatee ne est-ce que du jus bi moom moo tax amatul benn sentiment, maanaam dafa mel ne ko xam ne amatul xol. Noonu la daal di xalaatee dem ci Rama mi nga xam ne moom moo ko proposé woon jus boobu ngir wax ko li nga xam ne moom lay yëg. Waaye ba mu demee ca Rama, mi ngi fekk Rama toog di baleloo borom këram bi si naaj bu tàng jër. Aïda nag daal di choqué ngir situation bi nga xam ne moom la fekkee. Waaye mu daal di nag commencé di expliquer Rama li nga xam ne moom lay yëg, di ko wax ne moom amatul benn sentiment, amatul benn yëg-yëgu xol, bëggatul dara. Dem na ba sax ku koy waxu mariage du la faale, da nga koy commencé di fatt. Waaye Rama moom intéressé wul sax ci lim doon wax. Rama daat ne ko: "Xanaa di yow loo li nga bëggoon, nit di intéressé wu si yow, jox la bopp, di la topp, loolu nga bëggoon am nga ko, léegi laneen lan nga bëggaat?" Waaye Aïda daa di koy commencé gën a leeral, daat ne ko: "Est-ce que du jus bi moom moo tax ñuy sentir vide nii? Est-ce que du lii moo nekkoon prix bi nga xam ne moom la ñu mami doon wax?" Rama nag daal di commencé di xalaat, di def analyse ci propre vie am.
Ndax moom mujjoon na sax ba xoolatul viwam, amatul dara loo xamante ne ni moom la doon bàyyi xel. Daal di commencé di gis que ne nag moom dafa dem ba dafa wow xol, lijjanteetul kenn, faaleetul kenn, toppatootul kenn tamit, amatul benn sentiment bu muy yëg wala benn yërmande bu muy am ci doomu aadama, rawatina si borom këram bi nga xamante ne moom moo taxoon mu dem jënd loolu ngir venger wu si moom. Dafa gën a soxor, gën a bon, moom daal amatul benn sentiment bu muy yëg. Rama daal di seetlu loolu si viwam, moom tamit daal di choqué. Ñoom ñaar nag ñu daal di tiit nag, xamuñu nan la ñuy def. Ci la ko Rama proposé ne nañu dem ci ki nga xam ne mooy Mami te moo leen jaayoon jus bi, ba xam moom dina ci am saafara wala déet. Noonu lañ demee ci ki nga xam ne mooy Mami, waaye bi ñu demee ci këram ñu daal di choqué ngir lañ fa fekk, ndax dañoo fekk Mami màgget bay lox, waaye ras karaw gi weex tàll, mu toog ci ab fauteuil nga xam ne bañ ko gisee sax xàmmeetuñ ko woon. Ñoom nag ñu daal di tiit ndax xamuñu li xew. Ci noonu lañ gaawantoo daal di ñëw ci moom, daat ne ko: "Mami, kañ nga mel nii? Yow mosuñu la woon xamee nii, ak diggante bañ la gëj a gisee ak léegi, naka nga fi mën a màggatee ba mel nii?" Daat na ko: "Gaawe ñu, ndax ñun tiit nañu." Mami daat leen di tontu, waaye bi mu leen di tontu, mi ngi leen tontu ak voix bu suufe, nga xam ne sax amatul doole ngir màgget boo xam ne moom la màgget. Mu daat ne leen: "Ak ndaw day jàll, nekkul loo xam ne luy sax la, ku leen ko wax tamit da leen nax." Daat ne leen tamit: "Waxoon naa leen que ne jus bi am na prix bu ngeen koy jënde." Daan na leen que ne dinaa leen ci utal saafara, ci lu yàggul dara lépp dina dañ, ngeen melaat comme na ngeen meloon. Noonu lañ jugee daal di dem, daal di xaw a rassuré wu, seen ay xel xaw a dal tuuti, ñu daal di dem ñibbi. Waaye bi ñu demee, li nga xam ne moom lañ doon dund dafa gën a yokku. Dañoo mujj ba soxor lool, bon, amatuñ xol. Nga xam ne ñoom daal dañoo rafet ci biti nii, ci apparence, mais seen xol yi dafa ñaaw, seen biir dafa bon, dafa ñaaw. Ñu seetlu que ne tamit loolu nekkul ñoom ñaar kase, waaye mbooleem ñi Mami jaay jus bi ñëpp dañoo dem ba ñi faaleetuñ seen ay jëkkër, ñi amatuñ benn yërmande wala benn cofeel sax ci seen ay doom. Ñoom daal ñoom ñëpp dañoo mujj bon lool. Mboolem ñu baaxoon ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te jëndoon ci jus bi dañoo mujj soppeeku nekk ay nit yoo xam ne kenn xàmmeetu leen, amatuñ benn sentiment, amatuñ ku ñuy yërëm, amatuñ lu ñuy yëg. Maanaam loolu ñu naan ak nit daal dafa dem ba nekkatul ci ñoom. Donte na rafet nañ lool, nekkaat nañ ay xale, waaye mënatuñoo nekk nit yi nga xam ne moom lañ meloon. Lu ñuy gën a continuer nag, mbir yi di gën a aggravé wu. Ci noonu lañ décidé, muy Rama ak xaritam boobu di Aïda ak jigéen ñi jëndoon jus bi ci dëkk bi yépp, daal di mobiliser wu nag, daal di ne nañ dem ca Mami ngir mu wax leen lan mooy solution wu lii ak lan moo tax mbir yi demee nii. Waaye ba ñu demee nag, ñu fekk kër Mami mbir mu doy waar a doy waar, ndax dañoo fekk Mami màgget ba xubidaas, waaye tëdd ci kaw lalam, daal di faatu gaañu, te kenn sax yëgu ko, kenn xamu ko. Ñoom nag ñu daal di tiit, daal di choqué, ndax xamatuñ fan lañ war a muccee, ndax ki nga xam ne mooy Mami te moo leen jaayoon jus bi, moom rek moo ci amoon solution. Waaye comme que faatu na, jaaxle nañ nag, xamuñu nan la ñuy def. Noonu lañ commencé di fuyer fi nga xam ne mooy kër gi, ba gis butéel yi nga xam ne moom la Mami doon jaay, te mooy butéelu jus yi. Waaye ki nga xam ne mooy Rama moom tamit di xool ba gis ci benn butéel boo xam ne liquide bu noir moo ci nekk, bokkut ak yu doore yi comme yi nga xam ne moom la leen jaay ni mu mel. Noonu la ko jëlee, daal di xalaat que ne est-ce que lii nekkul que ne moom moo leen di sauver, daal di koy wax jigéen ñi nga xam ne moom la àndal. Ni ñuy nekkee di xalaat ak di wax rek, moom ci la jëlee butéel bi, moom Rama daal di koy naan. Waaye bi mu ko naanee, mu daal di tàggalikook sagoom, daal di xëm. Ñëpp daal di daw si, daal di koy téye, daal di tiit ñoom tamit. Waaye biñ ci tegee ab diir, mu daal di ximmaliku, waaye yaram bi transformé waat, mu melaat nam meloon ba mu amee 65 ans, nekkaat meer, yaram bi rasaat, mu delluwaat melaat nam meloon. Jigéen ñi fi nekkoon yëpp nag daal di choqué, daal di xam ne kon lii moom moo leen mën a sauver. Ñoom ñëpp tamit kenn ku nekk profito daal di naan. Waaye bi ñu naanee, ñoom ñëpp tamit mu sonal leen comme ni nga xam ne nan la sonale woon Rama, waaye ñu delluwaat melaat ni ñu meloon. Ñu daal di soulagé wu nag bu baax, yëg seen yaram ak oyof. Waaye ñu xam ne li nga xam ne moom lañ bëggoon te mooy delluwaat xale boobu nekkul lu baax, waaye nekkul lu gën ci ñoom, nekkul tamit loo xam ne dañ leen koo jaaye woon gratuitement. Ndax ñoom li ñu xamul mooy Mami li nga xam ne moom la doon dund, te mooy jeunesse am boobu mu nekkee woon, nga xam ne jógewu ci woon mukk, nekkul woon lu ko neex. Ndax yaayam dafa nekkoon boroom xam-xam, maanaam dafa amoon xam-xam bu ñuul bu bon boo xam ne daf ci doon liggéey ak ay rab ak yooyu. Léegi nag benn bis dafa merloo woon rab yooyu lool. Rab yi tamit daal di mere woon ki nga xam ne mooy yaayam. Ca jamono boobu yaayam mi ngi ko ëmboon. Noonu yi la ko rab yi daal di tëkkoo ci doomam jooju nga xam ne moom la ëmb.
Yaayam nag ginnaaw bi def na lépp lu mu mën, mboolem xam-xam bu mu amoon utiliser na ko ngir li ñu def doomam ji mu mën a dañ, waaye dara sottiwu si. Loolu moo tax ki nga xam ne mooy Mami moom mënul màgget, maanaam ni mu toll rek ba mu amee 20 ans noonu lay toll. Chaque jour day gën a bees, di gën a rafet, waaye ay jëmmam ak ay organam lépp dañoo màggetoon. Ba pare da doon dund naqar, tiis, du mas a bég. Bu tëddee guddi day yuuxu ba bët set jot. Ba pare tamit mënul am boroom kër, mënul am doom, mënul bëgg kenn, ndax xolam dafa wowoon, amul woon benn sentiment boo xam ne moom lay yëg. Loolu lépp li nga xam ne mooy rab yi ñoom ñoo ko defoon. Mu nekkoon ci souffrance bu méttee métti ba ni mu màggee, ndax moom daal bu sañoon li nga xam ne moom la moroom di dund, am boroom kër, am njaboot, dina ko am. Loolu taxoon mu doon def lépp lu mu mën, fu mu xam ci kuy ñaan ku baax rek mu dem fa ngir mu tàqale ko li nga xam ne moom moo ko dal. Waaye li mu doon def yépp amu ci woon benn résultat. Demoon na sax ba bëgg a tàqalikoog li nga xamante ne moom la nekkee, nekk ci ay âge am normal, ay atam normal, mën a dund en paix, ba bu demee bay faatu sax faatu ci jàmm, ndax li muy dund metti woon na lool. Waaye benn bis dafa tëdd di nelaw, mu daal di gént kenn, benn paa bu màggetoon, daal di koy xamal ne ko su bëggee li nga xam ne moom la nekkee, souffrance bi mu nekkee mu dañ ci jàmm, mu ne ko da ngay sangu, nga jël ndox mi nga sangatoo woon nga def ko ci ay jus, nga di ko jaay waa dëkk bi. Mu ne ko képp koo xam ne jënd na ko day nekkaat xale, maanaam yow ni nga nekkee sa jeune bi nga nekkee xale, maanaam ni nga nekkee xale, loolu la ñuy transféré si ñoom, waaye dañuy transféré waare sa souffrance beeg sa naqar beeg, maanaam li nga xamante ne moom la rab yi def yëpp day transféré waale si képp koo xam ne dafa jënd jus bi. Waaye ñoom tamit li nekk ci ñoom day ñëw ci yow, comme ça yow nga mën a delluwaat say at, waaye mën a nekkaat nit normal, maanaam da ngay jël daal li nga xam ne moo nekk ci ñoom. Loolu nag moo waraloon Mami xëy di jaay jus yooyu waa dëkk bi ngir mën a amaat jàmm, récupérer li nga xam ne moo nekk ci ñi doon jënd jus boobu. Loolu moo tax mboolem ñi nga xam ne jëndoon nañ ci jus bi, li nga xam ne Mami moom la daan yëg bu njëkk, ñoom loolu la ñuy yëg, waaye Mami di nangu nite ak sentiment gi nga xam ne moo nekkoon ci ñoom ngir mën a soulager wu, mën a nekk en paix. Ndekete ñoom li ñuy ñee Mami yëpp ci taaram boo xam ne moom la ñuy gis ci kaw, ndekete Mami moom tamit mi ngi leen di ñee ngir ñoom dund gu normal, gu naturel gi ñu dund, am boroom kër, amuk njaboot, waaye di màgg di màgget comme ñëpp, te moom mënu ko woon am. Ci noonu la jigéen ñi dajalee mboolem biteel yi nekk foofu yëpp, daal di dem tuuri lépp nag ngir kaneen bañ a tànte, ngir mën ko di ko naan, ngir li leen dal bañ a dal kaneen. Noonu lañ continuer di dund seen dund comme nañ ko doon dundee bu njëkk. Waaye ki nga xam ne mooy Rama, boroom këram bi tam daal delloo si xelam, ñu juboowaat, nekkaat di dund si jàmm. Waaye Aïda tamit Yàlla may ko ku baax koo xam ne moom moo ko takk, ñu continuer di dund vie bu neex bi nga xam ne moom lañ njëkkoon di dund. Seen histoire boobu tamit nekkoon exemple ci génération yi nga xam ne ñoo doon ñëw, ñu leen doon avertir, di leen xamal que ne dund gi nekkul rek ci apparence, maanaam li nga xam ne moom la ñuy gis, waaye croissance ci la relation yi ngay sekk ak nit yi. Ñuy jàngee ci histoire bi, bul masa ñee nit ki ngir apparence bi mu mel wala li mu yor wala li mu am, ndax ki ngay ñee xamoo lan lay dund ci suuf loo xam ne yow xamoo ko. Aussi ñuy bàyyi xel ne ab taar nekkul ci biti, maanaam nekkul li ngay gis ci nit ki, waaye ci biir lay nekk, muy li nekk ci xolam. Ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàttee like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.